Front pour la défense de la démocratie dit non et appelle à la manifestation. Et mi aussi 700 professionnels du développement rural, ñoom aussi ñoom dañuy exiger li nga xam ne ñu respecté suñu calendrier électoral.
Voilà, muy taxawaay boo xamante ni képp kuy citoyen, peut-être ñoom foofu la ñu gisee ay citoyens sénégalais lañ d'abord. Balaa ñuy doon dara ci dëkk bi, dañu yor ay famille, te amaana Sénégal bu doxee ñëpp ci gis seen bopp. Amul kenn koo xamante ni daf lay épargner. Waaye Sénégal aussi bu nekkee ci ay jafe-jafe, nekk ci ay complications yoo xam ne yu métti la, situation de chaos comme ni mu nekkee nii, situation bu métti bii nii. Yaakaar naa ku ci nekk di nga ko yëg. Bu nekkee ci situation bu métti, amaana liggéey ba nga doon def, doo ko mën a def ci ay raisons yu bari quand même. Ay raisons bu ma ko waxee bokk na ci amaana bu fekkee Sénégal yëngu-yëngal mën na fee am ak yu demee noonu, dootu mën a tey génn liggéey. Ci ñenn ñi duñ am fitu li nga def mooy dem liggéey. Am na ci ñenn ñoo xamante ni amaana ñu ngi leen di xañ peut-être seen àq ak seen yelleef ci lan mooy manifestation ak def ay marche. Waaye beneen aspect, ñi nga xamante ni peut-être sax ay cag-cag la ñu yor te ci la ñu mën a liggéey, am na ci yenn jour yoo xamante ni dañ leen di tere ñu circuler. Te ñooñu, ndax bu ñu toogee benn journée boo xam ne liggéeyuñu ko, est-ce que du gën a metti ci ñoom? Ñoom ñi nga xam ne ay journalistes lañu, balaa dara di xew, avant ñuy def li nga xamante ni moom mooy casquette peut-être citoyen wàcc ngir lan xeex Sénégal, ñu maintenir li nga xamante ni moom mooy loi, yoon war a mën a sox ci dëkk bi. Yàpp naa ñoom tamit amaana mën na impacter dara seen liggéey. Ku ci nekk bu situation bi kiiwee, boo amee ay complications, forcément dafay répercuté wu ci yow. Kon jàpp naa ni képp ki nga xamante ni doomu sénégalais nga, bëgg nga sa réew. Comme ni nga ko waxee rek, bëgg sa réew moom amaana ci ngëm jaamu Yàlla la bokk. Kon ñoom am loolu la ñu xool ba tax ñu bëgg am taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy am. Te ñu bari comme ñoom également ci Sénégal ñu ngi koy wax, parce que tamit ci sànq ci suba bi ñuy commencé rek, man maa ngi lay wax lu mel noonu ci édito bi, naan la jamono ji sénégalais yi, yaakaar naa chaque jour boo xëyee au minimum di nga gis ñaar ñoo xamante ni wala ñaari groupe yoo xam ni ay conférence de presse la ñuy amal. Ngir lan? Di exiger ci ñuy libérer li nga xam ne moom mooy suñu démocratie. Exiger à ce que ay élections présidentielles mën a am. Ñoom duñu prôner à jamais, au plus grand jamais, li nga xam moom mooy ay report élection. Kon jàpp naa ni man ak sama morom sax ñoo ci am, waruñu fexe di prôner toujours ñuy wax ci loo xamante ni dafay lëndëmal xelu nit ñi. Wax ci loo xamante ni dafay gërëmal nit ñi à ce que dafay niru manipulation pour lan ñu gën a acté, ñu gën a focaliser wu également ci report yi. Instant bi li ñu gën a mën a focaliser wu mooy fexe ba suñu démocratie bi mu mel ni mu meloon. Fexe également de telle sorte que li Sénégalais yi bëgg, peuple Sénégal bi bëgg ko, ndax yaakaar naa askan li ñu bëgg boo leen ko mayee Sénégal jàmm dina fi sax, dina fi dàq. Comme jàmm ni mu ñëwee woon ci ay bés yi nga xam moom la ñu génn, Sénégal nekkoon ci dal. Sénégalais yi doon xaar bés bu rafet. Mooy li may wax rek, yaakaar yu bari dafa tas. Ndax li ñu doon xaar moom mooy le 2 avril ñu gis fi lu bees, le 2, le 4 avril bu fekkee ab défilé daf fi am, muy doon président boo xamante ne président bu bees dafay lay am. Mais loolu bu ñu gisee que ni dafa nar a naax saay, mën na nekk loo xamante ni yaakaar naa choc lay doon, te yaakaar situation de choc la doon. Ndax ya live bi nga xam ne ñu ngi koy def 17 heures, sénégalais yi wala ñi nekk ci bitim réew ak ñi nekk ci biir réew, képp ku ci dugg émotion lay waxee. Ñoom nag bu ñu waxee di nga leen comprendre. Li tax nga leen di comprendre mooy la ñu yaakaaroon moom moo tas. Dañoo bëggoon ñoom xeex bi nga xamante moom lañu xeex, xeex bu noble lañ bëggoon a xeex, mooy à ce que ñu xaar ba le 25 février dem voté ji. Mais boo leen bëggee xañ loolu également, sénégalais yi da nga leen comprendre ci benn côté. Ndax lan? Dañuy frustré wu, dañoo am lu leen metti. Dañ ko war a manifester, mais nag ni ñu ko doon manifester woo dañ leen koo xañ, te ñoom ci jàmm lañ ko bëggoon a manifester woo. Ngir ñëpp mën a xam kat am na lu leen metti, bëgguñu ñu dàq ay élection présidentielle fii ci Sénégal.
Bëgguñu dàq ay élection fii ci.